Di benn bis yaa ngi doon bind, muy bis bu tàng, nga sëpp sa xalima gi, weñ wu mar ba nga xam ne bu naanul woon dee, mu tag ci xalima ga di naan daaji, nga bañ a bind ndax bañ mu naaw, nga bàyyi ko ba mu naan ba mandil boppam ba naaw, nga soo commencé bind. Yërëm googu nga ko yërëmoon laa la yërëme tey. Naka noonu bokk na ci yi waral kon texe yërmande joojule ak lépp lu wattandiku po mu bari ak déglu way yu bari ba jox ko sa xol lépp. Yooyu yëpp bokk na ci màndargam texe. Wattandiku jëw ak fen ak nay, wattandiku néew njëriñ, wattandiku beccindil nit, wattandiku fexe fexeel nit, wattandiku wor, wattandiku rambaaj, wattandiku fénqale ñaari nit ba kenn ku ci nekk amel sa moroom leneen, donte da nga ko déggal lu ñu ko wax, nga xam ne boo ko waxee mu denc kii wala mu mere ko it, waruloo ko di wax. Naka noonu dagg ak bokk, ñaaw jikko luy waral texe di la, ni nga xam ne noonu la ko rëy di warale. Naka noonu damu, naka noonu puukare ak di dox doxiinu wane ne daal yow kenn nga. Naka noonu di yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi. Naka noonu mbañeel boo dencal nit ab jullit ci sa biir xol ak kañaan itam noonu lay sorale nit Yàlla di ko jegeel safara. Naka noonu bew ak wutu noone, njistal ak ñaaw njort itam ci nit ñi noonu la bone. Ñaaw njort rawatina jëw, jëw moom ci xol sax dafa xaraam, ndax mbootum xol kenn xamu ko ku dul Yàlla. Nit mën na jëf-jëf joo xam ne mën nga koo taawile fukki taawil te lu ci nekk nangu na ko. Dañu wax nag ne bépp boo xamee ne bii gis nga nit jëf jëf joo xam ne mën nga koo taawil fukki taawil ñu ñaaw, mënulu koo taawil taawil bu rafet lu dul benn rek, war na nga taawil ko taawil bu rafet wa ci yu ñaawee. Kon wattuloo nañu nit moroomam, wattu sa moroom, wattu sa boroom war na. Ndax nit ki la muy jëf ba mu koy jëf wala na muy ba mu koy mel, xamuloo la ci biir xolam, ndax àllaamul xuyub bi dong moo xam la ci biir xol yi. Kon waruloo ci keneen nga fas ci moom lu ñaaw lu dul boo demee ba mu leer la leer goo xam ne mënatoo koo taawil. Boobaa nag sharia sant na la ci moom ay jëf, jëf yoo xam ne da nga koy jëf sa digganteeg moom ngir labiire ko, na ngir dogoog moom, ngir mere ko, wan ko ne mu xam ne lu bon li muy def moo tax nga wacceen wat, ak di ko xas ak di wax ñeneen ñoo xam ne dañoo war a ànd ak moom te nga bañ ñu ànd ak moom mu wàll leen ci yooyu, nga di leen wattandiko loo. Loolu lépp bokkul ci jëw, loolu moom yoon maye na ko. Ndax bépp boo xamee ne gis nga nit jëf dara rek nga féetale ko fu ñaaw, wala amuloo ci dara loo ko mën a birale ba mu xam ba mën a waat ne lii nii la, sa xol féetale ko fu ñaaw, seytaane rek moo fab loolu sànni ko ci sa xol, te seytaane ku ñu war a fen loola ndax faasiq la. Alquran nee na: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum naadimina. Bu leen faasiq indalee.